Maa ngi koy waxtaan ak Abdou Diouf bi ñu mujjee gisee maak moom. Ma ni ko dafa mel ni tànn ministre yomb la. Waaw. Ma ni ko te mën na yàq lu bare. Ma ni ko kuy tànn ministre da ngay wut homme d'état. Waaye kuy tànn ku la neex rek, ma ni ko bopp doxul. Billaahi maa ko ko wax. Ma ni ko lu mat a bàyyi xel. Ndax soo tànnee homme d'état dana bari loo ko sant ci safaan te du ko nangu. Waaw. Te fii ngay gisee ku jàngul A wala wu B raw ci politique ki am diplôme yépp. Moo tax réew mu mat a wattu la. Fii ngay gisee ku jàngul A wala wu B te mën na boole chef politique yépp jaay leen ci taxawaay. Amul werante. Bërki démb rek laa ciy waxtaan ak sama mbokk taalibe noo bokkoon daara. Ma ni ko loo yaakaar ni moo bloqué réew mi? Mu ni ma ñi dugg te bëgguñoo génn ak ñiy xaar pour ñu dugal leen. Te jàngul A, jàngul A wala B. Waaye mu dégg réew mi ëpp na. Mu ni ma ñi dugg te bëgguñu génn ak ñi xaar ñu dugal leen. Mu ni ma ci critique yi rek nga koy xame. Daañu critiquer ñépp mais duñu critiquer Abdou Diouf. Mu ne moo lay won ni bàyyi am na lu ñu bàyyi xel pour ñu dugal leen. Waaw. Sama maam ba Xaaji Saydu Noor nee na réew ñetti lii fa koy doxal. Nee na secret ba ci ñetti liif la nekk. Nee na liif bu nekk nag boo dee wut araf boo koy tollale ci waxu tubaab ne mën na nekk A, ne kon ñetti A ñooy doxal réew. Ne A bu njëkk bi mooy avocat, bu ko defee justice yépp dugg. Nee na awu ñaareel bi mooy assurance. Nee na bu ko defee développement yépp dugg. Nee na awu ñetteel bi mooy assemblée. Muy ñett. Ne bu ko defee arbitrage yëpp dugg. Nee na réew bu ñàkkee ñett yii, lu avocat compétent compétent, Doxul. Lu assurance rëy rëy doxul. Lu assemblée jag-jag doxul. Ne booy boo jël sa valise wuti foo jëm. Waaw.